ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Mais ba tey ñu ngi comme biñ paree sëñ Alla, ñu ngi janoog nag Lambalogue. Bëgg naa nag mu wax ma tuuti ci ki nga xam te mooy sëñ Alla. Lambalogue, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw Thier, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar, di la masaw, di ñaanal Sénégal gépp, di sàkku si ñoom ñaan. Waaw Thier, tey boo gisee ma romb nga gis sëñ Alla jàdd.
Waaw.
Sëñ Alla du ku ñuy romb di dem, wala ku ko romb tamit man waruma kaa romb dem. Ndax am na ñoo xamante ne neewoon naa la boo ngénte ku ñëw bul bëgg.
Bul bëgg.
Waaw. Bul tax mu nga ne bëgg na la.
Waaw.
Ngay réception ku ñëw bul jàpp ne bëgg na la.
Bëgg na la.
Nga nekk si sa jàmm ku ñëw bul yaakaar ne bëgg na la.
Ndeysaan.
Mais ñaar yi ku ñëw rek jàppal.
Waaw.
Nga tawat.
Waaw.
Ku ñëw jàppal. Nga nekk police. Ku ñëw jàppal.
Ku ñëw jàppal.
Kii daa dëkk Bambey, ma nekk police mu ñëw fa 8 heures, kon ban heure la xëy?
Police.
Waaw.
Xanaa ba nga solo tenue wala?
Ma solo tenue bi. Ma duggee rapportu Samba Ma duggee rapportu Samba Loobe bi wàcc tëma.
Waaw.
Ah, bu sëñ Alla ñëwul woon wàcc gi dina weng.
Bu ñëwuloon day doy waar.
Jëy Mouhamadou Rasulullah bi mu ñëwee bi ma dee si biir.
Waaw.
Mi ngi nii toog.
Dalaa fekk ci police bi mu wax la lan?
Jox ma benn affaire na ma fexe ko laal sëlmoo ko.
Sëlmoo ko.
Mais su ma génnee fii te génnoo.
Waaw.
Ma xam ne sëñ Saliou defaruma dara.
Allahu akbar.
Ma toog gën a amaat confiance. Toog ba midi ñu bàyyi ma ne ma il faut nga dem gaale ba lundi nga ñëw ñu récupéré.
Ñu soog a ñëw.
Kon daanaka li ma waxoon am na.
Waaw.
Ba pare beneen bi si des këram laa jóge rek ñu jàpp ma mu am ngoru jógewaat foofu ne comme que sama kër la jógee ñu woo ko rek.
Waaw.
Man du ma fi fanaan. Fanaanu fi ñëw si ngoon gi delluwaat Bambey ñëwaat si man.
Ndeysaan.
Te sëñ Alla nag naa la xamal ñaar.
Waaw.
Moom dong laa dem wanagam sangu na.
Moom kese nga demoon?
Sëriñ sëpp ak may dégg.
Waaw.
Musuma dem wanagu kenn.
Ok.
Nangoo summeeku.
Waaw.
Mais kii yàlla dañoo boole. Sëñ Alla moom rek mooy taxawal ay njaga njaay koñam te amul doole ni sëñ Saliou jaral na ko. Chaque année mu ne booy jiguleen. Kii boo ko fekkee koñam day petit camp day def lépp. Sëñ Fallou Seck dama kaa woon mu ne ma seen sëriñ bi oyof a tax kenn gëmu ko.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou Seck.
Waaw, borom tapisserie Touba Xayra.
sëñ Alla Seck sëñ Alla oyof a tax ñu bëri duñ ko xam Am na seen xam-xam.
Ñu ko gëm.
Mais ku am xam-xamam ni ku xamante ne daa tey si xam-xamam.
Waaw.
Ñaari xam-xamam day lamb.
Day lamb, waaw.
Mais koo xamante daa am biir si njaayam.
Waaw.
Moom la ñëpp gën a xam.
Moom la ñëpp di wuti.
Waaw, kii bërigo bu def la.
Waaw.
Bokkut ak bëri xottu bërigo boo.
Te bërigo bu feesee du yëngatu.
Kii Bambey dañ kaa war a jàpp ak fukki loxo. Ndax li mën a am Sénégal kii day gisee ak ñoom waali.
Waaw.
Bambey boo doon compter ñi fa gisee mën a dem si waali àgg bariwut de.
Bariwul.
Ku ne bëgg naa gis esa. Kii bu ñëw sama kër du tàggoo. Tey ku ne bëgg naa gis làmb la. Te kii am bu ma ne woon ñëwal Bambey tey tey.
Waaw.
Ma paas dem Bambey tey tey.
Fekk ko tey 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 tey.
Waaw, ngoram moo ko may ak bëgg yaayam. Fekk naa ko këram mu ne ma nañ dem fi sama yaay di jaay. Keroog sama yaram daa daw.
Ndeysaan.
Xoolal ni mu toll mu ne la nañ dem fi sama yaay di jaay. Kon yàgg na faa dem avant gone.
Dëgg la.
Parce que tur bi la mën. Nañ dem fi sama yaay di jaay. Loolu yombut ak nañ dem fi maire bi nekk.
Bokkut ak nañ dem fi sama yaay di jaay.
Sama yaay di jaay.
Kooku bu si roodewul woon du ko mën a wax.
Ok, ñaankat yi nag bëri na. Borom daraay bëri na. Mais dafa mel ni wute am na.
Am naa si beneen secret si moom it.
Waaw.
Ma nekk si côté affaire bi tàkkut. Mu ñu daje, mu ne ma grand boobu rek laa lay jox affaire yi yeewu mu jox ma grand bu bula bi.
Waaw.
Ba ma ko dóoree mooy sama affiche fu ma jëm. Keroog moom lañ def si drapeau bi ñu jox sama drapeau.
Waaw.
Grand boubou ba ma fa photo.
Waaw.
Sëñ Alla Bambey mii ma ko joxoon.
Moo la ko jox.
Jour bi ma koy jox dana ma drapeau bi. Bu mi dama koy summi jox la. Waaye bu ma la ko joxee di nga xam leneen.
Di nga xam
lan la. Ma ko joxee 3 fan laa ko sol ñu tudde ma drapeau.
Ndeysaan.
Mi ngi nii defaat na ma loolu.
Ah, loolu kon jar ndem la de.
Ah.
Loolu mbir la de.
Lu ne fàng kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex de.
Mais nag dafa amoon dama kaa mere woon.
Ah, ci lan ndax lan?
Parce que moom damay xewle nëbbu ma ko.
Waaw.
Te man même bu ma yorul sax naa ñëw.
Waaw waaw, teew.
Mais moom du bëgg ma am coot yooyu. Te man tamit damay bëgg di fekk ay mbiram. Tey maa ko romb nii mais ñëw na Ndakaaru te ñëw ma maa ngi ñëw.
Dëgg la.
Moom damay nëbb yooyu yëpp bañ ma sonn.
Ndeysaan.
Te man tamit damay bëgg di ko gis.
Waaw.
Ndax sama waay la, Touba ñooy ànd màggal. Bambey laay jaar def boisson def lépp.
Waaw.
Def samay rawraat parce que nag temps yi ñëppay wax si làmb.
Waaw, dëgg la de. Waaw.
Mais su ma sama yaram bi méttee man ko sëñ Alla. Daw sil faar gi yëngu na.
Yëngu na.
Mu ne ma kenn du la def dara.
Amal
da ngaa ragal demal docteur. Mais bu ma demee docteur it noonu laay wéree.
Lépp ñëw am jàmm.
Bu doon keneen la mën na fi nekk di lekk sama xaalis.
Waaw.
Naa man jugal sa bopp ak defal sa ni. Mais sëriñ bu gëm Yàlla ndekk neex a àndal.
Ok, ku ko neex a àndal. Mais balaa ma lay bàyyi nag, démb noo gisee face à face bi?
Non, face à face bi gis naa si.
Ni mu jeexee.
Gis naa si tapet.
Tapet.
Ma. Face à face bi wane na boppam bu yàgg.
Si ñaari mbëri.
Yow bébé Diène Kaïré.
Waaw.
Noonu la signa war a signature si kaw Pokola.
Mais est-ce que Diène Kaïré ci nekkul ci li mu jóge moo tax mu ñëw dal ak tey?
Waaye li mu jógee war a tax mu wane boppam. Pokola bu ko daanee toj làmb ji. Pokola warul dox si moom si signature.
Mais lamb tekk.
Pokola nekkatul ku ñuy laam-laamee, lu mu la wax da nga koy def ne moom la.
Tekk silence la de.
Waxal.
Silence armé la, armé la de.
Boo ma dee ceer.
Waaw.
Ceer gor dañ koy waxal turam.
Waaw.
Nit nga ñaax ko. Kii li mu wane du yoonu combat bi. Combat bi naxante la, da nga koy dugal si xeex bi ba mu ba Pokola nekk si xeex bi. Ba naan kii bu ma la jàppee rey la nga bëree moom simplement daan ko. Mais soo ko deful noonu si signature bi mu noo koy daane. Léegi day bàyyi ba bis ba mu ne day tàkk si kaw Pokola. Daa mën a tàkk si kaw Pokola ba wane ko. Koo xay boo ko dóoree lay gën a garaaw. Soo àggee sa bëre ba runkum ja nga ne kii du moom.
Kon yow ni mu ñëwee démb kon àndoo ci yow.
Ku la ne ñañ teg ñaari papa yi ne rek boobu laa lay dugal ko. Na la lu tax waaw maa la wax loolu. Beneen bi si des yow Sa Thiès.
Waaw.
Bi mu yoxoosoo sa waay ñaata Zarko xaar attakat yi.
Door na ko ñaari coup de.
Zarko moo xaar attakat yi.
Est-ce que nekkul daa bañ affaire bi tas?
Waaye moo xaar attakat yi wala xaarul attakat yi?
Waaw, daa bañ a fayu nag coow di am muy yàqu.
Fayu pam day new. Fayul.
Loo bëgg a wax foofu?
Ah, arène la de. Am Waaw, ah bu ragalut ñi me des na.
Da koo ragal nga bëgg a wax? Ah.
Moo yow bàyyi ma yow man la lambo. Ah, signature bi bu doon mooy combat ba barke Yàlla Zarko bu ñibbee ñu wax ak moom. Zarko biñ ne ba xër ñet bi mu kalee Sa Thiès mënut a bouger. Sa Thiès nax na ko ba wàcc foofu ba def ak moom nii.
Yow foofu da nga sentir kon Da nga Yow da nga sentir Sa Thiès dafa napp sa Zarko wala da ko ëpp doole?
Mu seex socc jàmb. dugal la coup doo ko dugal coup. Gis nga fans lu mu jaral morom mi na la ko jaral.
Waaw.
Lamb ji du xaalis bi kese la ñuy dàkk ji.
Dëgg la.
Zarko xaalis bi la ko ji bëgg ñu dagg ko parce que dóor nañ ko ba pare. Zarko ni mu leeralee coup yi noonu.
Waaw.
Da nga mos a gis mbër leerale noonu. Waaye ku lekkul si ceeb bi lekk si ndawal gi la la wax rek. Mais ragal nga fa fële la.
Mais
la dóoree gauche ngay dugal droite. Waxoon naa ko fii sa waay fii si signature bi.
Waaw.
Ñu bañ ko. Ñe feeñ na sa bëre ba xeeru ngoro nga nii sa waay.
Waaw.
Est-ce que mën na koo bëre? Yow darab bu mag daa mën a lale si darab bu ndaw.
Déedéet.
Kon xanaa da nga koy ñuuxa ko ñuuxa.
Mënut a ànd de.
Waaw, mi ngi noonu.
Mais nag Sa Thiès bi daanoon Zarko 2011 ak Zarko bi am na différence.
Très bien.
Waaw.
Mais Zarko nag ñi mu daan six combats yi ak Sa Thiès am ñu différence.
Ñu différence.
Boo leen tegoon ñëpp Sa Thiès ndekkee leen.
Ada Fass.
Boo leen tegoon ñëpp genn ngoon sa waay ndekkee leen.
Baye Mandione.
Teg leen ñoom ñëpp Sa Thiès leen gën.
Mbaye Gouy Gui.
Moo leen gën a riis. Gisagoo si kum daan ku gën a riis Sa Thiès. Nañ waxante dëgg dëgg neexul. Moom Sa Thiès moom moo fa amee bor. Am déet. Mais sa waay amewu fa bor. Du dëgg.
Waaw.
Bor nag boo ko amee da ngay fay.
Da ngay fay.
Diène Kaïré daa am bor daa war a fay.
Ate bor fay.
Zarko daa am bor daa war a fay. Zarko mën na daan ku ne. Parce que Zarko jom jee bëri. Zarko mën na ñëw ba si bis bi mu wane beneen Zarko. Ne day fayu. Ndax nee na la day fayu. Zarko sax laa gën a ñemeem. Parce que Zarko amul ragalukaay.
Amul ragalukaay.
Mënu ma koo wax ci ragalam. Mais si biir signature bi am na lu muy bàyyi xel te loolu du yoon.
Mais est-ce que tey bu fekkoon Sa Thiès ci li Sa Thiès imposé signature bi du yàqu ba gars yi tegaat deru lamb ci lu ñaaw?
Bu fekkoon.
Bu fekkoon ci biir face à face comme ni mu ko Sa Thiès dóoree. Su fayoo est-ce que tamit lamb ji.
Politiciens yi lu ñu lay wax gatsa gatsa.
Waaw.
Gatsa gatsa jot lu tax defoo ko. Waaye bàyyi ma yow Sa Thiès dañ ko dagg wala duñ ko dagg?
Ah, CNG mun na ko woo de.
Dagg dóore na ba pare waaye.
Waaw, dóore na ba pare.
Lu ko tee moom it mu fayu. Waaye bàyyi ma yow. Ah, ku la calculé xaalis gars yi de xaal la ñuy jël toj ko.
Waaw.
Lekk ko tax koo jóg.
Tey garab ko tax a jóg. Mais xaal bu ko taj taxut a jóg, dañ koy xar normal.
Mais nag gars yi nag nee nañ seen géejawaay.
Bañ ko dóoree xaal bi la waroon a xam ne xaal bi dañ koy séddoo. Boo ma dóoree damay fay.
Dóor fay.
Damay dóore.
Waaw. Daa yor
Mais même bu dóor bi dalul sax, dugalal coup.
Waaw, defal Defal action, defal geste.
neex. Mais ñu dóor la ngay xaar foo taxaw, Sa Thiès ar ñëwaat beneen coup. Waaw, ñëwoo. Waaw waay, bàyyi ma yow.
Mais ñëpp nag
Modou Lo sa waay def ko fii. A Boy Niang.
Waaw.
Dawul ni Modou Lo taxañ mu pëmax fële.
Waaw, Mu dali fële, waaw.
daa ñëwaat. Waaw, daa mun na mujje daanu wut wala daanu na.
Ankay.
Waaw, xaar leen.
Ah.
Ba si góor.
Ñëpp nag nee nañ Sa Thiès combat bi moo koy bàyyi ci làmb, bu ci daanoo na dem bay ji pataas wala pomme de terre wala ceeb.
Non, Loolu dama koy kulus. Parce que gars dañoo commencé ma dóor leen benn vidéo, ñu jamaat VAR dem dóoraat ma ko. Te loolu ci la fi nga génn daan nooy, kenn dootuma naxaat.
Ah.
Non, yéen bagu français ngeen yor, mais man it bagu mbedd laa yor, nungul leen. Parce que tey bi signature bi amee, gis naa sama ginnaaw liggéey boo xamante ne. Yéene supporters yi moo tax ma génn foofu. Mais du sama nelaw bañ koy def la.
Ok.
Tey xoolal bu baaxee. VAR bi bu ñëwee du day neex.
Waaw.
Mais commerçant bi di muy lekk si man VAR. Bari na wala bariwul?
Bari na kay, waaw.
Waaye xool leen man ba ma duggee ba léegi am ma si. Mais nit boo baaxee, kenn ku ne daa war a lekk si yow.
Dëgg la.
Boo baaxee yow li nekk si yow bu ne fekkee wóolu nga ko, doo si iñaane kenn.
Doo ci iñaane kenn.
Doo si yàkkamteel.
Wallaay dëgg la.
Moo waral ma leen koy wax, mais li si mën a ëpp li ngeen di def VAR.
Ndeysaan.
Billaay wallaay li si mën a.
Barki Muhammadu Rasulullah.
Barke Muhammadu Rasulullah. Boo koy rey rek gone wëpp wëpp wëpp.
Wop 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 wop.
Li si mën a ëpp loolu.
Kontaan naa ci yow.
Ay sëñ ala borom Bambey.
Waaw.
Mooy yëngal.
Mooy yëngal.
Déwén bu yëngalaatee.
Waaw.
Gën a amaat problème.
Ñu gën a amaat problème.
Waaw, bu ngeen bëggee ne leen ko mu wàññi de.
Na wàññi affaire yi.
Ah, baax na.
Ah, fi mu toll nii gars yi am nañ problème.
Yow bu ma ñëwee ne nii stade yooyu gis yow Yàlla.
Waaw. Gars yi naan bopp bopp
Yow loolu kan moo ko mës a am si stade?
Amul.
Décortiquer boo yëpp aw yee.
Waaw, man de.
Du pekaay du kenn, nañ ko nangu te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Xoolal doon booy.
Tubaab yi jël si ko sax.
Dégg.
France 24 rek. RFI ak yooyu noonu.
Suba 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 damaa war a dem.
Waaye nag attends, France 24 moom mënul làkk français de.
Si Lamzo Tey sëñ Alla mi invité naa ko.
Mën nga làkk français.
Invité naa ko si sëñ Alla, invité naa la suba sama plateau bi. Dama am plateau bu bees, Yàlla moo la indi fii si Guédiawaye ci Lamzo Diatta. Suba sëñ Alla mooy invité bi.
Invité bi, waaw.
Dama ko siy boole.
Ban heure la?
Waaw, ay midi 1 heure na ma gaa yëpp koj foofu.
Incha Allah.
Plateau làmb la, xam nga ne fa la lépp.
Loolu beneen affaire la.
Dina ma neex TV. Ah, Lamzo Diatta.
Waaw.
Moo ko moom.
Ndeysaan.
Yéene Guédiawaye raw nga tax mu def ko. Man sama lépp Guédiawaye la.
Ndeysaan.
Fa laa commencé, fa laa yaakaar dem, te bu ma amee dara fa la jëm.
Incha Allah.
Kon bu ma fa amee plateau ni si Guédiawaye gépp jàpp.
Incha Allah.
Xaayaan ko dégg.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a bëgg ci Kenn du moom.
ETDR. Waaw.
Kanji nag. Sama kanja gi gëj naa maafe. Kanji Kanji sama kanja gi gëj naa.
Non, dégguma la, dégguma la. Gëj naa maafe.
Gëj naa di tax de.
Te su bu kanja doo ci xeex doo ci xuloo.
Kanje ay sama maafe.
Non, kooku amul morom yow.
Kanje boo ko woon léegi léegi léegi, xanaa ngeen bañ ko woo, mais dogu naa ko si sëriñam, bu ngeen ko woon léegi ma am kanje.
Nga am kanje.
Moo tax fu ma fekk écurie dama fay dóor.
Da nga koy door.
Waaw, dafa am nit ñoo xamante dañ may jàppale te Yàlla tax.
Waaw, muy
am nit ñoo xamante ni dama leen di woo sax ñuy nëbb.
Ndeysaan.
Mais man du ma woowee nit xaalis.
Dëgg la.
Du ma toppee nit xaalis. Kanji chaque jour bu ma demee këram mu may ma.
Ndeysaan.
Laaj ko kañ laa fa gëjoon.
Ndeysaan.
Daaw sëñ Saliou Ndiir tabaski laa gëjoon Te kooku lu mu mënul si man amul.
Eh, borom Paka Lambaay. Wallaay dëgg la.
Kii ngi nii. Bu ma ko bippe woon na ko caaja boon bala maa coupé mu ne wëlle.
Mun la wëllay.
Kon ñàkkuma dara. Sëñ As Ndaw borom di kumaan.
Borom dukumaan.
La ma fekke foofu sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra.
Ndeysaan.
Man kan laa namm. Yoruma nag ku nekk autorité.
Waaw.
Mais ñi ma yor boromi gor lañ. Te man gor rek amay topp.
Borom góor la. Wallaay ndeysaan.
Gor amay dundal.
Bëgg naa ci yow.
Xaayaan ko dëgg.
Hop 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 hop, mi ngi noonu.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci.
Ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.